Ñu daal sunu gan Haïdar El Ali, salaamaaleykum.
Bonjour, maaleykum salaam.
Ñu fàttali ni yow yaay fii ñuy wax ni njiital directeur général Agence nationale de la Grande Muraille Verte. Mos nga nekk ministre environnement ci tënk ci fànn yu bëri. Napp gi itam mos nga ko yittewoo, nekk ministre de la Pêche et des Affaires maritimes. Suba ni ñu koy defee at mu jot, 5 juin mooy Journée mondiale environnement. Ren nag Nations Unies di mbootaayu xeet da cee bëgg a profité sumb li mu bëgg ci li ñu naan décennie des Nations Unies pour la restauration des écosystèmes. Loolu mooy lan?
Bon, loolu pour man mooy ñoom dañu yàgg di yëngatu ci mbirum aar alam ji. Donc ñu bëgg ko manifester ci at bi pour que àddina bi yëpp xam ni alam ji lu am solo la, lu ñu war a taxaw la, lu ñu war a jàppale. Donc ñu ne décennie des écosystèmes.
Sénégal ci ñi ciy yëngu ak ñi ciy xeex ngir alam gi ñu sàmm ko, fu xeex bi toll, fu jéego yi jëm ci gënal ko toll ci wàllu wone, muy nit ñi di kilifa yi di état bi?
Bon, man dama yàgg wax ni alam mënul nekk problème mu état rek. Dama yàgg wax ni problème de citoyenneté la. Ñun ñëpp ñoo ci war a taxaw, ñun ñëpp ñoo ci war a jëkk, ñun ñëpp ñoo war a am comportement responsable. Ba pare ñun ñëpp ñoo war a xeex ñi koy yàq, parce que boo jëlee àll bi, bien commun la, bien commun bi nga xam ni mën naa wax ni ñun ñëpp ñoo ko bokk, ndax àll bi mooy indi taw, àll bi mooy indi lu jur yi lekk, àll bi mooy indi toos bi tax suuf si naat, boo bëyee bëy bi naat. Donc loolu ñun ñëpp ñoo ko bokk. Mais boo taxawee fenn nga gis benn waay bu ñëw di gor àll bi, di ko yàq wala di trafiquer, nga ni da ngay noppi parce que dafa am kayit, soi-disant dafa am kayit, parce que souvent dañuy am kayit pour exploiter du bois de chauffe, maanaam matt. Waaye matt bi ci kaw camion bi rek lay nekk, ci suuf camion bi yëpp ay grumes lay doon. Te yoon, loi dafa wax tamit ni kenn amul droit daaneel benn garabu wen bu tooy. Te ñoom dañ koy daaneel, xaar mu wow tuuti rek ñu ne garab bu dee la. Donc bien commun boobu nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, te muy mu téye suñu réew, parce que attention, suñu alam moo téye suñu réew. Bien commun boobu waruñu bàyyi ay nit di ko fowe. Mais pour répondre à ta question, Forêt bi par exemple, bu jëkk dañu amoon benn front bu mag, ñëpp di ko coow, ñu naan dañuy exporter ay junni junni conteneur bois buy jóge Casamance di jaare Gambie di dem Chine. Léegi front boobu mi ngi fi ba léegi, waaye dafa am beneen front bu ubbeeku nga xam ni àll Kédougou la ñuy gor, di ko jaarale via Mali, di ko dugal ci ay conteneur yu ñëw Sénégal yuy dem Chine. Donc am nañu benn deuxième front. Xam nga bu loolu boo ko xamee ca nga koy topp, mënuloo wax ni ñun ñi ngi gagné combat boobu. Gagné wuñu combat bi, alam ji mi ngi seey, mi ngi ci buntu seey. Donc man en tout cas ànduma ci di féete dara, parce que dañu war a jooy sax, dañu war a may ay Kleenex rek ñu jooy fomp suñu rangoñ, parce que moo ñu dese.
Àndoon ñu koy féete, ndax di nga ci bokk ëllëg kon?
Man non, man franchement duma ci bokk. Am na ay kuréel yi nga xam ni ñu ngi ci taxaw, invité nañ ma, dinaa dem taxaw seen wet pour encourager leen. Mais xam nga, bu fekkee ni alam ji mooy li ngay noyyi, mooy li ngay dund matin, midi, soir, 7 jours par semaine, 12 mois par année, et nga consacré ci sa àddina yépp, mënuloo wax Journée mondiale de l'environnement. Loolu ay pour man daal, l'environnement c'est national et c'est au quotidien et c'est tous les jours.
Ndax da nga jàpp ne kilifa yi xëy na ñi yor mbir mi, ñoom ci bés bi la ñuy gën a farlu, gën wax li nga xamante ne moo di environnement, te duñ koy defee noonu ci at wi?
Bon, en tout cas journée la bi nga xam ni baax na, parce que day bokk ci liy sensibiliser.
Day bokk ci journée bi, dinañ ci sensibiliser ay nit yu bëri, dinañ wax waxu mbirum environnement. Je crois que même boo jëlee journée boobu moo tax ma nekk fii tey di wax ci alam ji. Mais daal pour man, alam ji, maanaam suñu environnement, ay actes lañ ci war a poser, ay actes yu fort, parce que fi ñu jëm baaxul.
Waaw, daggum garab gi moom di ko jaay, yàgg nañ la cee dégg, yàgg nañ cee dégg ñeneen. Foogoon nañ ni saafara na, mais buñ la déggee mi ngi am ba léegi. Kuy responsable bi ak itam lu mu mën a jur garab yooyu ñuy dagg ca Casamance ak ca penkub Sénégal, Kédougou ak jëm suuf?
Bon, lu mu mën a jur, lu bëri lay jur. Li gën a bon ci lu mu mën a jur mooy boo xoolee 50 at, diggante 50 at ak 100 at, ca 100 at ci dundu nation du dara. Mais boo xoolee 50 at ci ginnaaw rek, képp mag boo laaj ca muy nitu dëgg, dëkk diggante Matam, Kanel, Bakel jëm Saint-Louis, foofu nga xam ni tey désert moo fa nekk, ngelaw bu tàng moo fa nekk. Foofu nga xam ni désert bi jóge Mauritanie ak bi jógee Ouest Mali mi ngi dugg si ci territoire yooyu. Foofu boo laajee mag yi, dañ lay wax ni 50 at ci ginnaaw àll bu naat moo fa nekk. Dañ lay wax ni ngelaw bu sedd moo fa nekkoon, ndox bi di fa daw, rab yi nekk fa. Dañuy wax ni le matin, maanaam fajar gi, picc yi ñoo leen di yee. Xam nga loolu daanaka dañ lay wax ni foofu aljana la woon. Mais ma gor, nga gor, mu gor, ñun ñëpp ñu ànd di gor.
Est-ce que cycle naturel bi aussi bokk ci, maanaam li ñuy wax ni?
Bu leen ko tudd. Cycle naturel bokk ci benn yoon. Damay gor, nga gor, mu gor, ñëpp di gor te kenn du jëmbat. Loolu mooy cycle bi nga xam ne nit moo ko def. Bàyyi leen nature bi, nature bi mus leen tooñ. Da ngeen koy tooñ léegi mu yàqu. Bu yàqoo nga naan cycle naturel, réchauffement climatique. Loolu ay waxu tappale la. Ñul la ñul, man ak yow.
Gëmuloo réchauffement climatique?
Bon, réchauffement climatique conséquence la, maanaam li am ndax dañuy surproduire, di surconsommer, di yàq, di foo. Loolu moo indi réchauffement climatique. Mais réchauffement climatique, 1, 2 degré la, baaxul, baaxul moom. CO2 baa ngi augmenté, baaxul. Waxuma ni baax na, mais boo ma nee la mer avance alors que ñul matin, midi, soir ñi ngi tubb suufu plage bi, il faut Waaw, il faut ay infrastructure yu diis.
suufu géej di tabax.
Boo demee Saly, def nañ fa ay infrastructure yu baax yi nga xam ne mi ngi indiwaat tefes. Mais ñàkk yàq bi moo gën ngay bàyyi désert bi di ñëw ba pare nga naan da ngay defaraat, mais da ngay empêcher désert bi ñëw.
Et pourtant am na ay initiatives yi nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku, ay campagne de reboisement. Dafa jurul dara wala suivi moo amut?
Non, mi ngi jur franchement, lépp bonul. Campagne de reboisement yi ñi ngi jur, ñi ngi dem ci ay pépinière villageois, maanaam dañu bëgg ci biir dëkkuwaay yi, village lu mu tuuti tuuti, ñu am fa benn pépinière. Parce que boo demee Notto Gouye Diama, toujours damay tudd exemple Notto Gouye Diama, jigéen ñëpp dañ fay defar garab di ko jaay 250 francs, 50 dërëm, waaye 50 dërëm. Donc jigéen ñëpp dañuy jaay garab mango, garabu limon, garabu corossol, garabu goyaab, ay xeetu garab yi nga xam ni day meññ, nit ñi dañ koy lekk. Donc dañu bëgg modèle boobu nekk Notto Gouye Diama, ñu tëru ko fépp ci Sénégal. Ca may rappeler ni président de la République, Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte, à travers le ministère de l'Environnement, daf ko dénk 7000 emplois. Donc ci biir 7000 emplois yooyu, ñu yaakaar ne dinañ am ay jeunes yuy collecter ay semences, parce que dundu garab mi ngi tàmbali ci doomu garab. Dinañu am ay nit yuy defar ay pépinière ci pépinière villageois yi, ci pépinière eaux et forêt yi, ci pépinière communale yi, fépp dinañ fa defar ay garab. Ba pare dinañ développer ay technique, ndax garab dafay dund ak rab. Garab boo gis ci àddina dafa ànd rab, dafa am rab bu muy àndal. Boo jëlee garabu ron, benn rab rek moo mën a lekk kóoni bi, benn rek, amul ñaar. Donc xam nga mënuloo juum. Ñay rek moo mën a won kóoni bu ñoree.
Ñay amatul. Donc koni bu daanoo ci taatu garab yi, foofu lay yem, du fa génn. Donc dañu war a jël xoox yooyu nga xam ne seeni rab nekkatuñ fi, ñu siiwal ko ci àll bi ci balaa nawet bi di tàmbali. Beneen bi mooy boo jëlee garabu niim, niima, ñëpp dañuy coow ni niima vraiment daf ñu tànqal, daf fi bëri, moom la ñuy jëmbat, kenn jëmbatu ko. Dafa am benn picc bi nga xam ni mooy lekk doom bi bu ñoree. Bu ko lekkee, pour que beneen picc bañ ko sàcc ci moom, mu naaw tegu ci beneen garab fu sori, mu lekk doom bi ba pare xoox bi daanu. Bu xoox bi daanoo, taw fekk ko fa, mu nekkaat garab. Moo tax niim, picc boobu daf fi bëri, muy tisserand, muy picc bu jaune boobu ñuy gis ak bulbul, beneen picc. Donc picc yooyu bëri nañ fi, donc garab boobu bëri na. Donc il faut ñul ñu xam ni alam ji benn ensemble la bi nga xam ni ñul dañu nekk ci biir ensemble boobu. Ñiy reforester baax na, agent yi eaux et forêt yi surveiller àll bi baax na, waaye citoyen bu ci jógul. Jëla exemple rek, dañu nekkoon ci
Ci koor gi.
Non, mais avant koor gi dañu nekkoon ci Pâques, fête de Pâques. Xam nga bu ñuy def fête de Pâques, suñu mbokk, suñu xarit, suñuy doom, suñuy mag, suñuy rak, ñëpp chrétiens yi dañuy defar ngalax di ko maye ñëpp, képp ku bokk ak ñoom, nekk seen xarit, nekk seen voisin. Sénégal ñëpp ay defar ngalax, ñëpp koy maye. Mais ngalax bi yaa ngi koy defaree buy. Léegi ñu dem église, ñu ne leen dañu bëgg xooxu buy yooyu ngeen wax seen fidèles yi ñu indiwaat ko, ñun ñu jëmbat ko. Récolté nañu foofu buy bu bëri, ndax église yëpp bokk nañ ci, te ku woote ñu dem jëli say xoox. Bi Ramadan ñëwee, ñu ne dañuy woor, ñu ne dañuy def la même chose avec le tandarma. Ñu ne xooxu tàndarma, bu kenn dog sa koor sànni xoox bi, nañu ko for. Mais année prochaine, ah bientôt sax, du année prochaine, dañu bëgg képp ku lekk corossol, nga lekk saputi, nga lekk mango ordinaire, waxuma mango greffé nag, mango ordinaire, nga lekk limon ordinaire, limon, wala nga lekk citron volcan. Loolu yëpp ay semence la yi nga xam ni dañ ko soxla. Boo ko sànnee ci mbalit bi, dafay mujj dee. Waaye boo ko dencee, maanaam ngay dem ci dëkk ba pour benn événement, nga sànni ko ci àll bi, bu tawee xëy na mu am chance sax, wala nga jox ñu ko ñul agence. Boo ñu ko joxee ñul, dinañ ko pépinière wala dinañ ko reboiser. Donc.
Mais loolu il faut que ñu organiser ko. Au niveau état, foog ngeen organiser ko.
Mais on a ramassé une tonne de semences de buy, on a ramassé presque 500 kilos de xooxu tàndarma. Chaque jour, les gens nous apportent des xooxu tàndarma. C'est un combat citoyen. Ma ni c'est toi et moi, c'est nous. Pourquoi ngeen di tudd toujours état, état, état? Xanaa yow bokkuloo ci état?
Oui, mais il faut ñu organiser ko.
Waaw, bien sûr, il faut ñu organiser ko. Jógal nga organiser ci sa wàll yow. Boo ci organiser sa wàll, keneen organiser wàllam, ñun ñëpp ñu ànd organiser.
Yor naa tàndarma, Georges yor buy. Léegi liñ la dénk di Grande Muraille Verte, di loo xam ne Laye Wade moo ko xalaatoon ci jamonoom ba muy jiite réew mi. Gis nañ ni Grande Muraille Verte boobu, maanaam ay kilomètres kilomètres yoo xam ne dañ fa war a jëmbat garab ngir tere suuf si jóge ci nangi foy foy gi di désert bi bañ a dugg si ci dëkk bi. Grande Muraille Verte boobu, lu tax liñ ci séentu woon amuñ ko ci ba léegi? Ñaata kilomètres lañ def, ñaata des?
Bon, alam ji en général, li tax amul ndam, c'est que dafa am ay kuréel international. Du ma leen tudd nag, sonn naa di dem tribunal di fay 2 millions ay trafiquants de bois, ndax dañ ma condamné, ndax dama wax ne ay trafiquants de bois lañu. Mënuma leen tudd sax, tudduma leen, sonn naa. Mais dafa am ay kuréel yu mag yi nga xam ni ñoom ñooy dem tibb fa xaalis bi nekk, ñëw naan dinaa nii, dinaa naa, eh bien maanaam c'est-à-dire, waaye boo demee sur le terrain, nada, dara doo fa gis dara. Donc ñu ne loolu il faut ñu changer ko, il faut ñu changer ko. Il faut que xaalis bi ñuy jox alam ji mu egg ci alam ji. Il faut que réalisation nekk. Mënuloo nekk kuréel ay enquête yu mag naan tu n'as réussi que 4% de ton projet alors que tu as mangé 100% des budgets. Loolu man mënuma ci d'accord. Donc pour man, il faut ñu changer méthode. Il faut vraiment, man sax bu may signer convention ak ay kuréel, dama leen di wax ni il faut 80% de ton financement mu dem ci suuf si, 20 % yi nekk say fonctionnement. Waaye bu fekkee ni c'est le contraire, 80 % mooy sa fonctionnement, mooy études yi, mooy voyage d'études yi, mooy fonctionnement, mooy yeneen xeetu caaxaan rek, suuf si nga xam ni 20 % nga ko jox, loolu du dox. Léegi nag, bien sûr, Grande Muraille Verte, fañ ko teg, fa ñu ko tracé, muy tracé bu baax, waaye amul ndox. Te xam nga lépp luy dund dafa soxla ndox. Donc suñu premier combat mooy ñu indi ndox. Ndox nag, da nga mën a xaar mu taw nga denc ndox boobu, wala nga mën a xaar ndox bi jóge fleuve Sénégal di dem géej nga tibb ci, wala nga mën a forer pour am ndox. Mais ndox mooy premier.
Est-ce que kar ngeen dex gi wala gas ngeen pour am ndox itam?
Bon, en tout cas jënd nañu benn appareil buy forer, te ñu ngi ci presque 10 forages yi nga xam ne agence bi réalise na ko, parce que mënuloo xalaat dundal garab ca amul ndox. Du ñul man ak yow sax, bu ñu naanul du yàgg ñu dee.
Non, bàyyi nu, bàyyi nu yéen.
Non, alam ji dafa soxla ndox, donc garab bi il faut mu départ ci ndox.
Xalaatu Abdoulaye Wade moo doon Grande Muraille Verte boobu daal di jaar ci réew yu bëri. Ñeneen ñi ñoom, ndax ñi ngi bay seen waar ci loola, wala Sénégal rek moo ciy yëngu?
Non, ñëpp a ngi béy seen waar. Yow tamit, looy bàkku nii comme ça là?
Non, damay laaj, damay laaj.
Ma ne fépp gaa yaa ngi yëngatu. Problème bi mooy dañu ne
Li tax ma laaj ko mooy damay ragal ñun ñu gën cee tardé ñeneen ñi, comme ñun dañuy li ñuy tardé dafa bëri.
Non, non, je ne crois pas, non, franchement. Au contraire, Sénégal, mën nañu wax ni suñu taxawaay ci alam ji ak ci Grande Muraille Verte bi rafet na rafetaay bi nga xam ni mën nañu wax ni ñi ngi ci ñi bokk ci kanam. Mais loolu du solution, nga nekk ci kanam alors que ñiy daw gaawuñu, loolu du ndam. Donc il faut nga fexe ba ñiy daw ñu gaaw, nga bokk ci ñi gaaw, nga bokk ci ñiy def. Donc am na ay pays tamit yi nga xam ne dafa am insécurité. Bon, kuréel yu mag yi mënuñu fa toog, mais am na ay nit ci dëkk yooyu yuy def ay defin yu rafet. Ñooñu la ñu war a gunge. Ñun daal suñu expérience ñi ngi koy bokk ak ñëpp, ñi ngi ciy waxtaan ak ñëpp. Ba pare ñi ngi bëgg suñu zone de la Grande Muraille Verte. Mais may rappeler ni Agence sénégalaise de la reforestation et de la Grande Muraille Verte et des écovillages, agence la bi nga xam ne day intervenir partout au Sénégal. Mais zone bi nga xam ne dafay taw diggante 100 millimètres ak 400 millimètres, zone boobu la ñu tuddee Grande Muraille Verte. Du 15 kilomètres bande bu ñu tracé, non, zone la bi nga xam ni taw bi mi ngi diggante 100 millimètres ak 400 millimètres, muy territoire bu am 100 kilomètres à peu près.
Mën nga ñu ko misaal ci ay dëkk, fan ak fan la?
Bon, Matam boo jëlee au nord, Kanel, Podor, Dagana, dëkku nord yooyu yëpp. Ba pare nga wàcc ba ay Daara Linguère, un peu sax au sud de Daara Linguère, Ranérou un peu au sud, mais ci kaw Kaffrine, ci kaw bu baax Kaffrine, ci kaw bu baax Kaolack, parce que Kaffrine, Kaolack di nga am foofu taw bu 600 millimètres à peu près.
Jërëjëf Ali Haïdar, directeur général Agence de la Grande Muraille Verte, de la reforestation et des écovillages. Suba le 5 juin, journée mondiale environnement. Ñuy gërëm Georges, di gërëm Fatou Kiné ak ñëpp ñi àndoon ak ñun. Yendoog jàmm.